Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere la mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn. Ngir am ci bu baax bi, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Àndala buri mooy saafara sa yaram.
Ali amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog ñi nga xamante ne ñoo di internetu Sénégal Buzz 221, nu ñu koy defee ak ñoom saa su ne di leen dalalal ay ndaanaan. Waaye tey ñu dalal ndaanaan loo xamante ne comme ni ñu koy waxee ak yéen rek saa su ne dañ leen di toppal événement pendant, avant et après. Ñu toppal leen nag événement bu mag bi nga xamante ne Sénégalais yëpp ko doon xaar, doxoon diggante Papa Sow ak ki nga xamante ne moo di Siteu. Ginnaaw noonu nag suñu borom may ki nga xamante ni moo di Siteu ndam, ñu koy ñaanal Yàlla mu jikko, aussi di encourager ki nga xamante ni nag moo di Papa Sow. Waaye tey ñu dal ci ak koo xamante ni rek moo di Yaram, ñu xam ko bu baax a baax a baax digganteem ak Papa Sow, aussi ak ki nga xamante ni noonu lay taxawoo Papa Sow ci léppam loo xamante ni rek mi ngi ci jëm, rawatina li nga xamante ni moo di combat bi. Tey nag ma dalal ko, laataa ma koy rek ma koy encouragé bu baax a baax a baax, di ko félicité, di ko bàyyi bu mu dekk bokk internet yi. Yaram, maa ngi lay char grand.
Waaw rakk ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la bëgg, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan trop ci retrouvaille bi encore une fois. Yow ci man nga bokk, chaque jour ma wax la ko, boo ma soxlaa dama lay wax automatiquement fu ma nekk. Ndax yow moom xam naa ne lii yëg-yëg rek laa ko mën a tuddee.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Waay, mais kontaan naa ci trop tamit ah.
Kontaan nga ci trop comme ni ñu koy waxee rek. Laataa ñuy ñëw ci li nga xamante ni aussi moo di combat bi, gis nañ préparation bi nga xamante ni tey ànd ngeen ko ak Papa Sow. Lamb ji yàgg, wàccaay bi yàgg, mu njëkkoon a am, suñu borom dogalu ko, tey mu amaat. Tey préparation bi Yaram, naka ngeen ko dundaatee bi combat bi taxawaatee?
Waaw, xam nga liggéey boo ci nekkee mu nekk sa liggéey, chaque jour da nga ciy nekk rek. Ba mu ci nekkee bu njëkk bi mu yàqu, après dafa continuer waat entraînement yi mu nekkaat ci. Ba bii Yàlla def mu sotti ak jàmm. Ah, ñun tamit ñu ngi sant Yàlla bu baax, ndax mébét mu sotti Yàlla moo ko yor. Mébét mu am ngànt tamit Yàlla moo ci dogal. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di ko ñaanal lii Yàlla na ko jik. Di ñaanal borom victoire bi. Waaw, di wax kon naqari wuñu.
Naqariwu leen.
Ndax Papa def na lépp lu mu def ci làmb. Di ko ñaanal mu def lu mel ni lu Papa def wala lu ko ëpp.
Papa nekk mbër boo xamante ne ni ñu koy waxee à chaque fois arbitre bu ne pip, Papa day attaqué, dox ci li nga xamante ne moo di ci kaw adversaire am. Démb ñu gis changement bi, lan moo ko waral? Lu ngeen waxtaanee la wala décision Papa jël la pour bëree noonu?
Waaw, bu dee comme man, su ma la waxee dëgg rek ci lu ma waxtaan ak moom wala ci lu staff bi yëpp waxtaan ak moom, dañu gis ñaari sorties yu mu def ak Ama Baldé. Dafa bëre ci temps bu gàtt. Mu ñàkkoon combat yooyu. Léegi ñu ne kon pourquoi pas mënul changer waat bii. Ñu jéem a xool beneen bataille psychologique bu ñu war a defaat ci kaw. Mu bëre long time tuuti. Ñu xool ba xam lan la ñu mën a jox. Loolu rek lañ ci jublu woon démb. Ñu ne ko nag léegi bu arbitre sifflé, ñun bu doon suñu sago doo dem.
Waaw.
Da ngay taxaw nga liir jeu bi. Ndax ñoom seen mbébét mooy bu arbitre sifflé Papa day ñëw. Ala kulaal ñoom loolu la ñuy xalaat.
Waaw.
Wala ñu xalaat ni Papa yàgg-yàgg day ñëw, kon na nga ko xaar mu ñëw. Waaw.
Ñu bëri ne mënin bi Papa Sow bàyyi moo tax xëy na défaite bi demee nii, parce que Papa mbër la boo xamante ne xamul taxaw. Ñu ne conseil bi ñu ko bëriloo bokk na ci lu yàq làmb la, parce que Papa dañ ko waroon bàyyi mu dem.
Xam nga ñun Sénégal dañuy sport rek.
Waaw.
Mais mënuñu sport.
Lu tax mënuñu sport?
Messi moo dàq dugal, est-ce que bii yëpp muy dugal pied du gauche la ko war a dugalee?
Déedéet, am na mbëkk, am na talonnade, am na lu ne.
Am na pied droit. Lan moo tax ñu ne léegi pied gauche rek la war a dugalee ba parce que c'est un gaucher. Papa lan moo tax ñu ne dafa war a arbitre dafa war a siffler mu dem attaquer? Non, mais loolu moo gën a nekk danger, moo gën a nekk danger sax ci combat bi.
Mais gis nañ victoire yu bëri ni mu ko amee ci noonu la ko amee, dox ci ko adversaire am, xeex bëreeg moom.
C'est parce que boobu xale la, sang wu xale la yor. Am na rapidité bi, vivacité bi mu ngi fi woon. Doole bu bees tàq ma la yoroon boobu tamit. Waaw. Loolu moo ko may loolu.
Loolu moo ko doon may loolu. Kon léegi bu ñu déggee kàddu yi bu baax a baax a baax, mag ñëw na, âge bi ñu ngi ñëw, kon lu bëri li nga xamante doon na ko mën jamono ji doo ko mënati wala waxee wa foofu.
Tey lundi la.
Waaw.
Bu subaa mardi la. Bu semaine bi jeexee beneen lundi moo ñëwaat.
Waaw.
Mais di bu jàll.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg fu ma waxee?
Maa ngi lay dégg.
Maanaam mënul prouver ci làmb lu weesu lim ci defoon.
Day gën a wàcc mais dootul gën a yéeg. Loolu moo nekk ci làmbu démb bi. Ma waxaat ci beneen aspect bi mooy Siteu li mu def rek la war a def. Ñëw daan Papa Sow. Loolu kese la waroon def. Papa mais démérité wul de.
Waaw.
Indi na entraînement. Indi na vivacité bi mu amoon. Def na li mu daan def ci biir bëreem tamit. Mooy song bi mu doon song ba jot fi mu doon jot.
Waaw.
Def na ko. Waaw, après Yàlla moo des ci la ci des.
Après Yàlla moo def li si des.
Waay.
Mystique gisoo leen ni fenn ci làmb ji, parce que ñu bëri dañ ne Siteu dafa pare mystiquement.
Waaw, xam nga tamit Papa tollootul tey fi muy amee combat bëgg a topp dëkk ak dëkk mu bëgg fa dem. Nit ku nekk nag da ngay waslu àq ca la ngay def. Am nga njaboot. Am nga ay xale yu topp sa ginnaaw, ñuy sa waa say doom. Li ngay am ku si néew, kenn ku ci nekk am na pourcentage bu mu ci am ci doom yi nga am. Comprendre nga? Boo jëlee sa xaalis yëpp, nga yóbbu ko ci sëriñ yëpp yi nga war a dem yëpp, seen doom la ñuy satisfaire ñoom si sa xaalis.
Waaw.
Yow satisfaire la say doom, ndax at yaa ngi dem. Mënatoo bëre lu toll li nga bëre woon. Loolu la woon.
Kon Papa dafa toll ci moment boo xamante ne lit làmb avec business ci la toll. Parce que tey gis nañ mbër boo xamante ne làmb da koy jaral mu jël léppam def ko ci mystique.
Non, man du ma ko tuddee business. Moom jaral na ko loolu.
Ok, kon jaralatu leen ko.
Moom jaral na ko loolu. Kooku nga wax noonu.
Waaw.
Moom jaral na ko loolu.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga fi may waxee?
Waaw.
Xam nga toujours damay waxtaan ak yow, ma ne la waxtaan neexul, dégg moo neex.
Dégg moo neex, dégg naa la, dégg naa fi ngay waxee.
Dégg nga? Am na kenn koo xamante ni mun na jël plus de 30 millions def ko ci sunguf ak reen ak butéel ak bind ak yooyu rek.
Waaw.
Am na koo xamante ni tey mën na jël plus de 5 millions def ci. Am na koo xam mënu ci dara.
Waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Dégg naa la.
Léegi làmb dafa am lenn, gis nga ba ci nawetaan dafay répercuté ba ci nawetaan. Léegi ñu ngi may ñooñu promotion boo xamante ni warul woon egg foofu.
Waaw.
Mu ngi yàq société. Tey looy def sax boo amul sëriñ da nga naan du dox.
Du dox, waaw.
Ana Yàlla? Sëriñ boobu Yàlla lay ñaan. Nan lay def bay ñaan Yàlla? Nañu doon rafetal xel yi. Xam ni lu am Yàlla moo ko def. Ñaan lu nag am na. Am na ñu ko gëm, am na ñu ci nekk, am na ñu koy def. Te lu am ci Sénégal bii la, lu nit ñi gëm ci Sénégal la.
Bien sûr, bien sûr.
Mais démb pour man mystique feeñul. Waaye
Seetlu woo leen benn moment ci biir làmb ji ngeen gis Papa xool ko xam ne kii tii jàpp nañ ko ci mystique?
non, mais tous nga ñaq nga. Nee nañ la boo ñëwee bul song waa ji directement. Boo nga ñëwee taxaw nga tuuti, liir nga jeu bi. Dem nga ba arbitre jox leen trois avertissement bay dugg quatrième avertissement. Avertissement boobu mooy xaw a yeex. Bu duggoon amaana dañuy arrêté combat bi. Yéen ñaar ngeen accéléré jeu bi. Songu nga Siteu, jot nga Siteu fi nga ko jot.
Waaw.
Dem nga def nga action bi nga def, yaa ngi koy dëj. Relance Siteu tax na mu këpp la.
Waaw.
Mais ana sëriñ?
Waaw.
Nañ waxante dëgg. Fu sëñ bi nekk? Sëñ ba kon xanaa ca xëccoo ba la jël yóbbu, xëccoo ba la yóbbu moom.
Waaw. Xëccoo ba, waaw.
Mais bu dee côté sport, sëriñ amu fa.
Sëriñ amu fa.
Déedéet.
Sëriñ amu fa, muy lu rafet loo xamante ni ba tey sénégalais ñu ngi encouragé bu baax a baax ki nga xamante ni moo di Papa Sow. Mais tey Papa bëri ak Siteu daanu, ñëw encouragé adversaire am, ñëw félicité adversaire am, yëkkati ay kàddu ne dafay bàyyi bëre. Lu ngeen waxtaanoo woon la avant lamb ji, wala yéen xamoon ngeen ni Papa tey jii bu daanoo day bàyyi bëre, wala lu leen bett la ci biir lamb ji kàddu yee Papa Sow yëkkati?
Mos naa la ko wax. Ma ne dafa am lu ma toppee Moodu. Ba ma gisee Papa, ma gis ko ci moom. Du caagi ne lu ñu may jox la de. Du caagi ne lu ñuy def lu ma mënul amal sama bopp la. Déedéet.
Lan la?
Mais ay lu ma la mën a wax.
Ay jikko.
Ay jikko. Ay gentleman lañ.
Yeah.
Gentleman nag du mooy kii sol yére bi. Du mooy kii toilette di dox, déedéet.
Waaw.
Un gentleman mooy esprit sain.
Yeah.
Comprendre nga? Un gentleman mooy koo xamante ni day partager li muy am ak doomu aadama yi plus que ñi mu nekkal. Kooku mooy gentleman bi. Mais gentleman bi du teg fort de.
Yeah.
Man loolu lay nawee nit. Ñaanuma la dërëm, boo amee say million lekkal. Mu rees ak jàmm.
Waaw.
Lii sama wërsëg ci kaw suuf, maa ngi koy for.
Dëgg la.
Te de su may ànd ak yow, dinaa ànd ak yow ci sincérité, ci gëm la tamit. Ba keroog may gis leneen.
C'est vrai. Papa box bàyyi naa bëre. Mooy li ma la laaj rek ba tey.
Papa bu waxee bàyyi naa bëre.
Tontu ci. Lu ngeen xamoon la, lu ngeen indaale woon stade la, wala lu ngeen waxtaanee woon la, wala lu leen bett la?
Non, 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 musu ko waxtaanee. Ba guddi gi ñuy mujjee gise ak moom. Ah, ma nuyu ko passage, mu ak Modou ñoo ànd. Ñu taxaw buntu këram. Mu génnee këram. Mu ne Modou demal nga toog Li nga daj nga ci coono bi nga ci war a daj yëpp. Te xarit lii lay jëriñ xaritam. Mais Yàlla na naa daan rek tuddee la ndam bi, loolu rek laa la mënal. Mais mënuma la remercier, mënuma la gërëm. Naa daan rek tuddee la ndam bi. Xam nga kon kooku waxuñu day bàyyi. Te pourtant chaque jour dañuy waxtaan ba 21 heures, 22 heures bu ñu paree entraînement ci géej gi.
Waaw.
Te boobu dinañu balaa ñuy pare 22, 21 heures, 20 heures lay jot. Kon xam nga amoon nañ temps de plus que waxtaan. Lu tax waxuñu woon day bàyyi? Kon xam nga moom waxuñu woon dara. Gis na ni dafa war a bàyyi. Mu bu ne bàyyi. Su ma ko waxee, bu fekkee sénégalais yi duñ ma meree ak ñi ko jege dëgg-dëgg duñ ma meree, man bu doon man maa nekk papa place papa, damay bàyyi man.
Da ngay bàyyi.
Waaw.
Lu tax?
Doom nawle la. Say doom dañuy dem école. Buñ demee école toog, am nañ seeni xarit. Dañuy faral Siteu, dañuy faral Lac de Guiers, dañuy faral keneen. Ñooñu noonu buñ la daanee, ñoom du ñu wax yow de. Say doom lañ naan nangam ak nangam ak nangam ñoo koy waxante. Est-ce que xale bi loolu neex na ko? Est-ce que du ci mer ba ciy jàppante ak ñoom? Bu fekkee Yàlla mun na la ubbil beneen bunt booy fore sa loo yore sa kër, bàyyi loolu nga dem def leneen. Ndax gis nga sport, ñi ko moom di ko def yóbbu wuñ ko ba 40 ans de.
Dëgg la.
Sincèrement parler, ñun nag dañoo gëm moo ni dañuy bëgg njiit njab bi ñi ba mu set.
Moo ni waaw. Ñit ko ba mu set. Waaw.
Boo waxee ñu ne la ceeb bi tuuru, boo ko foree mooy barke bi.
Waaw, ñu ne la faral.
Lu tuuru tuuru na.
Tëru na lu leer nga wax.
Waaye dégg nga wax ji.
Mais kàddu yi nga xamante ne wax na ko muy bàyyi naa bëri tey, ni ma la déggee tey, boo nekkoon place am da nga koy ànd ak moom ne ko bàyyi, mais ñu bëri nee nañ gëmuñu ko, dañoo jàpp ne rek mbër bu daanu la mer énervé yëkkati kàddu yooyu, ndax yàgg nañoo dégg ci làmb mbër ne bàyyi naa bëri xëy bëriwaat, mais kàddu yi Papa Sow wax yow gëm nga ko.
Est-ce que xam nga leen Papa Sow ba muy préparer combat bi, il est blessé gravement
Ci làmb ji.
ci làmb bi, dafa blessé gravement. Mais gor bu nekk gor nga. Père Ba ak Mansour ay nawleem lañ, seen alal ñoo ko moom. Te papa alal ji ump ko, lu nekk ñu ngi ko ci def ak keneen ku dul papa. Bu ñu bokkee tëgg benn affaire boo xamante ni ñoom papa lañ ci bëgg mu def ko. Papa bu demee ba dernier moment mu ne dafa blessé, fair play amul courage, ndax ñooñu waruñu tëgg luy échec ak papa. Ñooñu lu ñu tëgg ak papa Yàlla war na sottal loolu, ndax gëm bu ñu gëm papa ci jamono bu muy nekk xale ba nu mu nekkee mag ba nu mu yoree këram, loolu démb la.
Du tey démb la.
Même ñun ñi doog a ñëw xam nañ li fa nekkoon, kon dara umpuñu. Damaa gaañu, damay annuler combat.
Waaw.
Benn bi ci des bu njëkk gaañu bi, hôpital la dem, ñu jël sang boole ko dara piqûre ko ci pour mu mën a def dara, pour articulation bi mën a tane.
Ci dernière semaine combat bi.
15 jours avant combat, defe naa loolu war na ko dikkee plus que 400 wala 500.
Ok.
Mansour moo ko ci jàppale. Benn une deuxième fois ñu dem ba mu yàgg, lu articulation conc bi, sidit bi ñu ne dafa coincé. Nan la ñuy def pour mu eggale làmb? Ñu ne nañ ko eggale rek. Ñu arrêté contact yi, muy physique di def yëpp, mais amul charge. Ci fin bi, dernière semaine bi, waaye 15 jours yi mujj muy soox ba dugg ci dernière semaine am, eggale na combat bi, na génn un grand porte.
Dernière semaine bi.
Bien vrai que defat la. Kan moo fi génn ak victoire fii ci làmb? Wax ma kenn. Kan moo bëre ba bàyyi bëre génn ak ay victoire na bàyyi naa? Wax ma benn mbër.
Waaw.
Amul, amul benn mbër bu bëre daan doog a bàyyi.
Amul.
Amul.
Ba Boy Sey. Boy Sey daanul
Ah non, Boy Sey bàyyiwul, dafa tukki, dafa tukki, tukki neex.
dafa tukki. Ah.
Mu xam ni làmb la xaalis bi may matt ni moo gën a sedd bee ma daan matt.
Baboy bi muy daan bàyyi ma njonn dafa daan bàyyi.
Non, Baboy ñaata dafa la tegle woon boobu?
Mais dafa daan génnaale victoire maam Ale wala.
Noonu la demee woon. Ah, noonu la dafa bàyyi. Baboy bàyyam bàyyiwul bàyyi bëgg bàyyi de.
Daa daan bàyyi bale
At yee mat mu bàyyi.
at yee mat. Waaw.
Boobu CNG moo ne atu Baboy mat na, mu génn.
Mat na.
Amul ku daan bàyyi.
Ok.
Baboy bu fekkoon ay atam, Baboy ñaan na fi prolongation,
Waaw, ñaan na ko fi.
ñaan na fi prolongation.
Li nga xamante ne aussi maam Ali, xam naa si laa jeexalee suñu waxtaan, mu doon loo xamante ne aussi Sénégal yëpp dañ si doon bàyyi xel, muy violence bi nga xamante ni nag à chaque fois ñu ngi koy nemmeeku ci làmb. Démb ñu ñëw gis li nga xamante ni noonu la jaaree yoon.
Sécurité bi baax na, lépp baax na. Ay doomu aadama ñooy ñëw stade, di ay xale, di ay jeunes.
Nañuy gën a rafetal seen diggante ak ñoom. Ay nit lañ, ay doomu jàmbur lañ. Fitna biñ leen di teg. Ñii dañoo sol tenue, ñii solu ñu tenue, na ma service d'ordre bi baal. Suñu sécurité rek moo tax ñuy liggéey. Mais am na loo xam boo ko defee koo xam civil la, da nga ko néewal doole rek.
Waaw.
Ndax ki jënd biyam côté bi mu waroon dem fees, mu ne doom day duggaat pour dem beneen côté bi, nga ne ko doo dem côté boobu. Mais sa waay yaa ko tooñ de.
Waaw.
Après ñu tiire fa ay lacrymogène, affaire yi kenn mëntul nooy ci stade bi. Ah man de boobu loolu ànduma ci.
Nañuy dawal compréhension.
Nañuy dawal compréhension, na yërmante di am. Gis nga bëgg dafa metti.
Waaw.
Sa jabar boo ko bëggee, ku ko laal laal la.
Wallaahi.
Sa doom ku ko laal laal la. Ñooñu noonu ay doomu jàmbur lañ. Lan moo tax ñu leen di canaliser mel ni ay groupe bu xar lañ jiital yu war a tabaski jot, ku nekk war a am foo kër goo dugg? Du noonu.
Du noonu.
Déedéet.
Kon jot na policiers yi nga xamante ni tey ñooy encadré xale yi nañ sensibiliser parce que tey démb déglu naa.
Nañ sensibiliser jeunes yi avant boobu homme de tenue bi, homme de tenue bi en personne, ñoom ñoo war a sensibiliser jeunes yi.
Démb déglu naa benn xale topp ak rigueuru làmb ji ak Siteu ànd ak ñoom di dem ba moom instant mi ngi wax ci benn micro ne Siteu jaral nañu ko ku dee sa yaay juraat. Xale bu toll niveau boobu noonu, yow homme de tenue bi yaa war a mën a am esprit de dépassement pour mën ko encadrer, sauver ko.
C'est pas même chose, du benn. Tey sëriñ bi, ndongo yi ñu ngi ko topp, am ngëm-ngëm ci moom, du leen di jaral lu nekk, ñu jël ay cours di dóor, di toju, di def lu ne.
Waaw. Waaw.
Sëriñ bi nit la.
Nit la kay.
Siteu mi nga gis nit la, référence la.
Nit la.
Papa Sow nit la, référence la. Booy yi leen gëm, lan lañ leen gëmee?
Seen njàmbaar.
Njàmbaarte lañ leen gëmee. Ñeene njàmbaar lañ leen gëmee. Lan mooy problème bi? Yaa ngi may dégg fi may waxee.
Maa lay dégg bu baax.
Comparé wu ma nag sëñ bi ak athlète bi de, yamuñu.
Mënuñoo yem te duñ benn.
Angleterre ak pomme de terre nekkul benn.
Waaw.
Mais en tant que nit laa lay wax.
Nit. Waaw.
Dégg nga wax ji? En tant que nit bu sol yére ñëw taxaw ne Siteu laa bëgg, ñëw taxaw ne Papa laa bëgg.
Bu baax. Waaw.
Am na loo xam moom moo ko moom. Moom moo ko moom. Mooy war na ñëw dugg ci stade bi, dagg biyam, ñu ne ko fii nga war a toog, mu toog foofu.
Waaw.
Moo xam nu muy ñëwee. Adduna bi léegi ñi lisit bëreetul.
Waaw.
Loolu àdduna bi laa wax, àdduna bi.
Àdduna la, du Sénégal rek.
Adduna bi ñu licite bëreetul. Il faut ñuy comprendre nit ñi des fois. Mais du waaw.
Dimension. Waaw.
Dimension doomu aadama, tolluwaayu doomu aadama, bëgg-bëgg doomu aadama. Di wax Siteu, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Waaw.
Man soxoruma.
Waaw, moom ku baax la aussi ah.
Man dama gëm, comme lu ma la wax, dama gëm un gentleman boo xamante ni day jàppale secteur bu mu nekk.
Waaw.
Man noonu laay dundee. Tey boo newoon Modou tey, wallahi lazim moo ma gën a nekk gaynde sax xëy na, wala ñu nekk ay gaynde maak moom. Mais boo ko naroon laal tey, ma taxaw ci wetam, man balaa nga koy laal man ngay njëkk a laal, ndax man damay naaw kon. Lu mu ma ji la. Siteu ñi ko topp, lu mu leen ji la.
Lam leen ji la, dëgg la.
Comprendre nga li ma la? Leketu kese naxul bëy.
Wallaay dëgg la.
Yàlla du fekk benn ndab bu bënn muy jël ndoxu taw bi di ko ci tuur.
Déedéet, kon day dem.
Day dem. Comprendre nga?
Bu baax.
Siteu li muy def loolu la war a def, te mu ngi koy def di dimbali dëkkam. Dëkkam néew di doole lañ.
Te ñu ngi gis seen bopp ci moom.
Comprendre nga? Te pourtant lan la ci jublu mooy der bi yàqu te mu dëkk ci biir secteur boobu. Bu amoon cinq personnes yu mel ni Siteu ci biir dëkk boobu, dëkk boobu mun na avancer. Xam nga ñan ñoo war a jàppale jeune Sénégal te jàppale wuñ leen?
Sérieux.
Les politiciens ñoo war a jàppale jeune Sénégal, xam ne ñii lii lañ soxla.
Waaw.
Siteu dafa jënd ay Jakarta mu jox leen, jënd ay moto pompe jox leen.
Te amul milliard.
Amul milliard. Ana où est les autorités? Ana maire ba?
Gaay fuñ seen wareef la si mbër mi di def.
Ana ministre bi? Ana député bi? Ah, ana président Sénégal bi? Ñoom ñëpp war nañ mun jàppale secteur boobu nga xamante ni leer la leen ni chaque année day yàqu.
Bien sûr.
Léegi benn sportif au niveau moo ñëw, lu muy njëkk a xalaat: xaaral ma xool nu may def pour dimbali sama waa dëkk.
Pour dem.
Xoolal démb geste noble ba mu def. Maa ngi koy gis ci internet interview, mu ne Bécaye, dégg naa dañ ma may xaalis. Ma ne ko waaw. Mu ne ko mayaat naa la ko.
Mayaat naa la ko.
Wala xaalis nu mu neexee, gisul sa xaalis bi.
Ndeysaan.
Loolu mooy nit. Loolu mooy nit.
Loolu mooy nit.
Man dama koy ñaanal mu wér, mu gudd fan. Ndax man moom ñi ma gëm moom, gëm naa leen te du ma leen bàyyi. Man parcelle laa am. Fu ma muntu mun musaan nekk tamit, parcelle laay ñaanee ataaya, fa laay waxtaanee, fa laay footballé, fa laay defee lépp. Ñoom nañu gëm dëkk yi ñu dëkk, ku nekk gëm dëkk bi nga dëkk.
Dëgg la.
Sénégal day yokku. Gis nga am na nit ñoo xamante ne ñu ngi def te waxuñu ko kenn.
Te waxuñu ko kenn.
Gis nga Modou bi nga gis nii, day def ay social yu efficace te du ko jaarale ci loxoom.
Modou Lo.
Pourtant ñu ngi koy defal ay jeunes lañ, ay xale yuy toog ci école di jàng. Du ma leeral.
Waaw.
Mais xam naa ni loolu bokk na ci li doxal dëkk daal.
Macha Allah, macha Allah, bokk na ci li doxal dëkk. Mame Ali, waxtaan bi am na solo lool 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 ci li nga xamante ne aussi seqoon nañ ko ak suñu grand Yaram, muy kàddu yu am solo yoo xamante ne nag képp ku nekk ci làmb wala képp kuy jeune aussi di nga ci bàyyi xel, ndax kàddu yu am solo la. Saa su ne rek ñi la ñuy bëggee jotaay bu ñu ko seqee ak nit rek ñi koy bàyyi xel, ku cee jëm cee jàng jëriñu ci, te kàddu yu am na solo. Dama koy bàyyi rek mu joxe li nga xamante ne moo di dernière kàddu yi grand, ñu daal di tàggatoo.
Waaw, di sant Yàlla bu baax, di sant staff Western Academy bi yëpp. Coach yëpp, ñoom Suka, ñoom Balla Diouf, ñoom Père Ndiouga, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, ñoom Lato, ñëpp tout ça. Di encourager mbër bi.
Waaw.
Du ma ko encourager sax, dama koy ñaanal.
Waaw, dañ koy féliciter ndax li ndam la franchement.
Féliciter ak dama koy ñaanal daal moom, dama koy ñaanal. Xamal naa ko ni nag li nekk ci xolam rek la ko Yàlla di fay.
Nit ku baax la papa.
Déedéet, du ma egg foofu de. Li nekk ci xolam moom la ko Yàlla di fay.
Ndeysaan.
Diw baax na. Da ko ay mbokkam wax, mais ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la.
Ku baax la.
Na ko Yàlla defal wér.
Amin.
Na ko Yàlla defal wér.
Amin.
Na Yàlla teg ci njabootam loxo. Na ko Yàlla jubóole ak soxnaam. Lu mu ragal ci àdduna Yàlla bu mu ko gis.
Amin, amin.
Man maa ko ñaanal loolu. Waaye Ko tibbee sama xol tamit.
Macha Allah.
Tuur ko ko.
Tuur ko ko. Yàlla na ko suñu borom yeggalee bu baax a baax a baax a baax, incha Allah. Muy kàddu yu mbégte Mame Ali, ñu jàkkaarloo woon ak suñu grand Yaram Gueye. Nii rek la ñu ko defee mbokk yi ak yéen, di kontaan bu baax, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Publicité bëri na, ku jug na garabu ngóor a ngay jaay. Xamuñ bu baax, xamuñ buy lore, xamuñ bu gën. Benn garab rekk ngay naan def lu ëpp junne puus, mooy poudre magique bi la tudd doy waar. Góor gu bëgg a def lu doy waar da nga koy jënd. Poudre la booy naan, boo seeree mu génnee ko, raxasal la sa deret, may la kàttan ni góor a nga mel ni fas ci sa kaw soxna, te amul benn effet secondaire. Jus d'orange lay àndal, vitamine C, mu def lu doy waar ci sa yaram. Ngir jënd bu baax bi amul pirate, wooteel ci ñetti numéro yi: 77 478 12 12 wala 77 285 38 38 wala 77 372 96 96. Góor gu bëgg a moom kër gi def lu doy waar, ñëwal jënd doy waar.